Ñu dugg ci deuxième point bi, Maria. Xam nga ñu ngi ci weeru koor. Te wax naa la ne leen Sénégal, ku ci ne ak sa waxtu, ku ci ne ak sa heure. Ak ñoom Adja 18 heures ñu 19 heures ñu dog.
Waaw.
Du dëgg? Maria, xam naa 19 heures 18 lay dog moom. Léegi dafa am problème boo Waaw, am na ñoo xam ne moom dañu naan fekk jàkka ji noddul.
Man yéen laay xaar ngeen allahuma.
Ah, sëñ Yaaw, am na ñoo xam ni ñoom dañu jàpp ne fekk jàkka ji noddul du ñu dog, sëñ Saaxo. Am ñoo xam ne ñoom dañu am heure. Ma jël exemple fi ñu nekkee Fass Touré, ñun Abdoulaye Touré, sëñ Abdoulaye Touré, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin.
Ci jant bi la daan sukkandiku, daan dog. Waaye fii moom ñu ngi sukkandiku ci heure. Sëñ Sakho, léegi nag heure boobu gars yi bëgg nañ ci am précision, ndax wuute yi bëri na ci lool.
Ah, koor nag moom, xam naa man sama position, ku ko xam moom, mooy li Yàlla wax tout court. Parce que damay wax ne diine Yàlla moo ko moom. Yàlla moo ko jàngaleel boppam, doon ko jottaliloo yonent bi. Léegi nag le problème mooy fii soo fi ñëwee, la plupart du temps nit ñi ci lan la ñuy sukkandiku en réalité pour dog? Ça veut dire que lu ci bari sukkandikuwuñ ci alxuraan, ah, réellement. Parce que en réalité soo demee ci alxuraan, soo demee ci surat 2 ay 187, Yàlla moo wax ban waxtu lañ war a woor. Moom moo wax ban waxtu lañ war a commencer woor ak ban waxtu lañ war a dog. Respecté wuñ ci benn nag. Bizarrement.
Ay ci.
Ok, xaw soo demee ci alxuraan, surat 2 ay 187, Yàlla bi muy wax ci li nga xam ne moo dagan ci ñi nga xam ne dañoo gëm ci guddi koor gi, mooy bi muy wax: uxilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fal aana bashiruhunna.
Ila nisaikum,
Mu ne wabtagu maa kataba allahu lakum. Wax ji nag foofu la tàmbalee: wa kulu washrabu xataa yatabayyana lakum al xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri. Lu mu ca teg nag?
Summa atimmu siyaam
ila layli. Yàlla dafa wax ne nañu matal koor gi jëm guddi. Ça veut dire que maam koor fajar lay tàmbalee jëm guddi. Mais nit ñi su jant bi sooyee ñu dog. Xam naa kii wax ne Siise la sant, ñoom seen arrangement la. Mais su fekkee koo xam ne par exemple dafa bëgg a topp moom li Yàlla wax, c'est tout à fait un problème. Léegi nag foofu la problème bi nekk, parce que man depuis des années maa ngi ciy wax, di wane les preuves, di leen wax ne lii la Yàlla wax. Ma leen nit ñi nag li ñuy def ci benn nettali la ñuy sukkandiku di wax ne yonent bi danaan ndogu lu jiitu muy julli. Te ma leen li gën a garaaw mooy nettali bi waxul ban julli, waxul timis, waxul gée. Léegi nag nit ñi ci loolu lañ sukkandiku, wan ginnaaw li Yàlla wax ci alxuraan. Alors que Yàlla ci boppam ci alxuraan moom moo différencier timis ak guddi. Te ñun teew soo demee sooti lin ci xaaxi day wax ne falaa uqsimu bi shafaqi, lu mu ca teg wal layli wa maa wasaxa. Nga xam ne Yàlla ci boppam moo tàqale crépuscule ak nuit. Ñun nag ci crépuscule la ñuy dogu, te Yàlla moom nuit la wax.
Problème yaa ngi tàmbali.
Ah, c'est ça. Te lii depuis des années, ah, depuis 2018 maa ngi ciy wax.
Te Yàlla mën nañoo jàpp ci crépuscule rek bàyyi ñu yóbbu ci nuit.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Man moom xam nga, wax dëgg Yàlla, li may gën a gis, li gën a metti, sëñ Sakho, li gën a metti ci koor mooy bu dog desee ay 5 minutes.
Waaw.
Foofu problème lay am, parce que foofu Adja su du xaar kenn, sëñ aw.
Non, mais est-ce que xam nga benn affaire? Xam nga.
Mais aussi après itam di nga wax ci xëdd bi kon.
Non, foofu laa doon jëm.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne xëdd en réalité ñun fii guddi la ñuy arrêté xëdd. Dañuy arrêté xëdd nii ay 5h30, ñu naan salaatu nañ mu lëndëm. Alors que Yàlla dafa wax de da ngay dem ba waxtu boo xam ne da ngay mën a ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul.
Waay.
Lamp yee ñu jaaxal. Lamp yee ñu
Maanaam
Bu tax ñu ngi xëdd.
Ça veut dire que soo gisee les premières lueurs du soleil, ça veut dire que les premières lueurs mooy juste au début de l'aube. Heure boobu la ñu war a arrêté. Te loolu soo xoolee heure boobu dafa naaj instant bi.
Ay 7 heures.
Non, presque ay 6h40 lay nekk.
Ay 7 heures mooy.
Ça dépend ci période bu ñu nekk, parce que heure bi dafay changer.
C'est ça. C'est ça quoi. Ça veut dire que day nekk waxtu boo xam ne du leer, du lëndëm, mais juste au début de l'aube ci la ñu war a arrêté xëdd. Léegi nag ñu mottali ba guddi. Léegi souvent nit ñi damay leen wax ne leen li Yàlla digle pourtant moo gën a gàtt ñun li ñuy pratiquer.
Moo gën a gudd daal li ñuy def moo.
Waaw, li ñuy def moo gën a gudd.
Man donc su ma la déggee ci li nga expliqué nii, mooy maanaam aujourd'hui Sénégal ñu ngi à déet.
Kontaan na. Si Haalpulaar yi bëgg nañ.
Ah Déedéet, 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 du loolu. En fait, pour moi c'est quelque chose boo xamante ne quand même war nañ ci bàyyi xel, ndaxte tey suñu jàppee moom ci li mu wax ci l'islam, li mu jàngale, heure bi nga xamante moom la ñu war a tàmbale, heure bi nga xamante ne moom la ñu war a dog.
Et par rapport ak ñun fii ni ñu koy defee dans la vie de tous les jours, comme imam mi mu koy waxee, moom 18h30.
C'est ça.
Moom commencé na installé madame toppatoo. Et voilà, ci heure julli bi ñun la ñuy basé wu. Donc on peut dire en quelque sorte, suñu xoolaatee jàngat bi, que vraiment amuñu koor.
Non, ah, c'est ça.
Entre guillemets.
Non, mais c'est ça en quelque sorte. En réalité ñun dañ koy rappeler.
Kon day du ñu am koor.
Non, parce que yaa ngi dégg.
Kon Sénégal
Dégg mu ne kon kay duñu am koor. Te xoolal, c'est pire, te en plus maanaam ce qui est plus grave, ça veut dire que c'est écrit noir sur blanc dans le Coran. Soo ñëwee fii Sénégal, am na ñu koy pratiquer. Xam nga diine, ça veut dire que y a dafa am ay idéologie. Souvent nit ñi dañuy nekk ci ay idéologie sans pour autant en être conscient. C'est-à-dire que soo ñëwee fii Sénégal, am na ñu ñuy tuddee suñu mbokku laay ni ñoom guddi la ñuy dog.
Guddi la ñuy doog.
Fii li fi nekkoon mooy li ñuy wax l'idéologie sunnite depuis toujours. Soo demee ci li ñuy wax les chiites, ñoom guddi bi Yàlla wax, heure boobu la ñuy ndogu.
D'accord.
Te pourtant loolu c'est écrit noir sur blanc, mais problème bi, comme oustaz bi wax, xam nga moom dégg nga mu ne, xam nga dégg nga mu ne kon ñun lu mën a xew kon du am koor.
Imam kii, oustaz.
Waaw.
Oustaz.
Xam naa sëñ
Nga ni yow diis na ci moom.
Xam naa sëñ Sakho dañ koy nangul ndax ci wàllu xam-xam dañuy wax ne xam-xam mënees na cee werante, mais kenn du ci weerante. Weerante mooy indi confrontation.
C'est ça.
Waaye werante dafay laaj ay preuve. Dina am ñaar yu ma dikkaat. Mooy xam nga mag ñi avant montre di fi nekk, avant ñuy am ay montre, nan lañ doon def ba xam ni julli jot na?
Yaa sampay xeej.
Am na sax beaucoup plus loin. Tey am na waxtu boo xam ne soo defee nii di nga xàmmee ndax tisbaar bi jige na wala paas na ci sa loxo rek. Xam-xam la.
Dama amul.
Te wax biya la. Léegi bu ne wa kulu washrabu, ba pare mu ne xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri. Soo ko joxee wax, soo ko waxee ku dal xel ci texte, Xam nga lan lay wax?
Day xëdd ba set. Waaw. Waaw.
Sama yoon nekkul ci lampe bi, duma ko taal.
Am na ñu koy def nag, am na ñu koy def.
Léegi kon su boobaa Su boobaa
Wàccee rideau bi.
Yàlla bu mu occultant.
Kooku Day demee bakkanam ba yow mi ko tuddal loolu di nga ko mujjee gaañ te doo ko yëg. Du bokk ak ki nga xam ni xam par exemple bu ñu la nee, ngeen baal ma, suñ nee weeru koor dañuy jéngi seytaane, benn parenthèse la. Léegi tey am na koo xam ne tey bu déggee oustaz bi wax ci télé ne dañuy jéngi seytaane, non kon affaire yi jeex na, kon libertinage am na. Alors que foofu dafa mel ni ma koy waxee ci daara ji toujours.
C'est-à-dire foofu comprendre ma.
Waaw.
Leerul ci man.
Waaw.
Dafa naan libertinage am na. C'est-à-dire.
Waaw, par exemple tey suñ nee weeru ko dañuy jéng seytaane, kon dañu naan seytaane la mu doon mënal nit ba di ko defloo yennat, kon léegi mënatu ko parce que seytaane tënk nañ ko.
Kon lu waaye def yaa ko defal sa bopp.
Waaw, mais tey soo approfondir sa dégg pour xam exactement liñ ci bëgg a wax, mooy dafa mel ni ñu naan la xaj bi doon màtte ci koñ bi yeew nañ ko, mais ça ne veut pas dire que bàyyi na màtt. Léegi xaj boobu yow boo ko fekkee fi ñu ko yeew, nga jox ko sa loxo, nu muy def?
Da koy mat.
Da ciy fanaan.
Waaw.
Waaw, te muy dëgg.
D'accord.
Loolu mooy jéng seytaane. Léegi nag soo ko bëggee indi ci cadre maanaam summa atimu siyaama ila layli, baatu layl, layl ak baatu nahaar,
Guddi ak bëccëg.
Dafay dem ci ñaar yoo xam ne mooy tënk univers bi, mooy ash-shams wal qamar. Moo tax foofu Mag ñi dañ doon jàng benn xam-xam bu ñu tuddee ilmu nujum, mooy li nga tudd léegi ci Fass Touré. Léegi jàng boobu nag mooy dem ba yow, pour ne pas nga jéggi barrière bi dem ba def luñ la def loowul, ñu utal ko benn période boo xam ne dañu naan par exemple heure bi kat su fi jotee, su jotee fii, nañ ko yemale fii balaa ngay àgg ci lële.
D'accord.
Parce que su boobaa am na koo xam ne moom dès l'instant que mu dégg ne nu ñu koy waxatee, xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri, day saaraan rek dem.
Secteur la jëm.
Day saaraan rek dem, day saaraan rek dem. Alors que saaraan boobu dañ nit lu mu mën a doon ci àddina, nit daf ci war a am maîtrise. Léegi maîtrise boobu nag moo indi fuqaha yi nag teg ay texte wane, parce que ginnaaw yonent bi, bu ñu fàtte ni ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am beneen courant de pensée bu ñëw taxaw pour permettre nit ñi am benn entendement vraiment digne de avec un grand E. Fuqaha yooyu da nga ciy xàmmee imaamu Malikin, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal ak Shafii. Ñooñu dañuy tënku ci loolu, indil la ay texte, loolu lépp di dox. Mais ci biir ñooñu tamit am na beneen kuréel bu ñëwaat formé waat seen ginnaaw, ñu tuddee leen almutahaddisuuna. Léegi nag al ahadis an nabawiya yooyu, il faut nit ki xàmmee istilaax benn.
Mooy maanaam istilah.
Istilaax mooy il faut nit ki xool authenticité bi, mu di ko topp. Benn ñaareel ba mooy il faut mu xàmmee al jarh wa taadil. Par exemple tey suñ la ne nangam bi diw moo ko wax, dañuy dem ci moralité kooku ak éthique kooku, topp ko ba xam kii est-ce que waxam bi war nañ ci basé wu waaw wala déet pour dëggal wala weddi lii ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Su boobaa nag yooyu yëpp su dajee, nga door a ñëw nag taxaw ne leen ak kaay leen ñu ñëwaat indi texte bi. Su boobaa bu waxtaan amee, réeroo du fa am, mais kenn ku nekk selon ni mu ko déggee. Xam nga tey baatu xiin, yonent bi dajale na ñeenti saxaaba, kenn ku ci nekk mu ko dégg. Kii ne xiin mooy tey, kii ne xiin mooy fii ak weer, kii ne xiin mooy fii ak at, kii ne xiin mooy dund gi yëpp. Te pourtant ñeent ñi ñëpp kenn ku ci nekk tey benn sanad nga am, benn wéeruwaay nga am, muy Seydina Muhammadin alayhi afdalu salaatu wasalaam. Kon dafay wane nit ki toujours doo ko weddil xam-xamam, mais tamit ci biir loolu toujours nañuy demee ci xool par rapport ak idéologie doomu aadama bi, ñu tënku ci idéologie doomu aadama boobu, wan ko ay limite balaa dérapage di am.
D'accord.
Jërëjëf.
Mën naa c'est ça, mën naa rebondir, d'accord.
Sëñ Sakho,
Macha Allah, ñu ngi sant bu baax ci Ñu ngi sant bu baax ci ñu koy wax maanaam ci argumentaire bi.
Après am naa benn question.
Dafa am benn problème boo xam ne dafa am. En réalité yaa ngi wax ne nit koo xam ne dañ ne ko soo ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul, kon su boobaa moom su ko neexee mën na fay lampe yi, wàccee rideau par exemple. Damay faral di wax ne Yàlla suy wax, maam ki gëm lay waxal. Li ñu doon waxtaanee sànq ci la jëm. Ki gëm mooy ko engagé wu. Nga xam ne Yàlla su la waxee dara, nekkoo ci yow di ci xool li la arrangé ak lu la arrangé wu. Da ngay fexee xool li mu wax mu nekk lu leer, yow nga fexee jëfee loolu. Parce que en réalité yi nga xam ne yëpp moom wax na ko fii ba tey, li jiitu, parce que li ñuy wax léegi ci wàllu soo demee ba ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul, waxtu woowu soo ñëwee fii, soo demee ci yenn application sax da nga koy gis. Ça veut dire que soo demee ci yenn application yi, soo gisee le début de l'aube civile, nga xam ne léegi jaratul sax ngay xool ci asamaan si ndax lampe yi wala nangam. Il suffit que nga dem, mën nga xool xam ban waxtu la exactement, xam heure bi, xam minute yi.
Effectivement.
Parce que léegi jox na benn exemple. Par exemple bu njëkk ba nit ñi suñ bëggaan xam waxtu julli, dañ daan jël benn bant samp ko di xool ombre bi muy takk ndeer bi. Dem nañ ba mu yàgg ñu créer li ñuy wax ay cadran solaire, nga xam ne mën nga ko teg Par rapport ak ombre bi, nga xam exactement ban waxtu moo jot. Léegi soo demee ci jàkka yi, loo ciy fekk? Ay horloge. La moo tax continuer wuñ di utiliser ay cadran solaire wala ay C'est ça, parce que jamono mooy dox.
Jamono day dox. Effectivement.
Kon donc instant bi am nañ ay moyens pour waxtu wu ne ñu xam ne waxtu wi waxtu wii la. Même li muy wax ci guddi, mu ne guddi suñ koy wax jant ak weer. Comme maanaam guddi ak guddi, maanaam nga xam ne maanaam comme ni ñuy wax guddi ak bëccëg. Nga xam ne bëccëg gi jant bi moo koy màndargaal. Guddi weer moo koy màndargaal. Ça veut dire que jant même su sowee, soo ko gisee nga ne jant bi sona, leer gi du jeex li fekk timis gi maasewul. Soo ñëwee ñun fii ci suñ société, olof xam na lan mooy timis, xam na lan mooy guddi. Soo xoolee bi ngay nekk xale, da ngay bëgg a génn, ñu ne la non, bàyyil ba timis maase. Te soo demee ci alxuraan, xam nga man su ma man nag yaana oustaz xam na samay wax, man lépp lu ma lay wax aaya laa lay jox. Maanaam man du ma la wax dara nii nii, non, ci diine lu ma la wax dama lay jox aaya bi. Yàlla ci boppam moo wane ne guddi su jotee, parce que waxtu wi nit ñi di julli timis, soo demee ci alxuraan, yàlla ci bëccëg la ko boole. Soo demee ci suratu Huud, yàlla soo demee ci ay surat Huud, surat 11 ay 114, yàlla moo wax ne wa aqimi solaata tarafayin nahaari wa zulafan min al layli inna alxasanaati yuzhibna sayiaati zalika zikra lizakirin. Ñaari catu bëccëg yi, yan waxtu la? Waxtu wi ñuy julli fajar ak waxtu wi ñuy julli timis. Loolu mooy ñaari catu bëccëg yi. Kon yàlla loolu même su dul dara ci bëccëg la ko boole. Guddi yàlla da cay joxe màndarga. Mu ne soo demee ci suratu Yaasin, mu ne wa ayatun lahumul laylu naslaxu minhu nahaara fa iza hum muslimuun. Guddi foo ko fekk lëndëm lay àndal. Su joxee guddi xamal na lëndëm na. Parce que may wax ne fajar ak timis ay moment de transition la entre, nga xam ne fajar moment de transition la entre la nuit et le jour.
Et le jour.
Le crépuscule moment de transition la entre le jour et la nuit. Parce que luminosité bi, lumière du soleil bi jeexagul. Duggagoo ci guddi. Faaw lumière bi jeex nga doog a dugg ci guddi. Te yii yëpp alxuraan da ko wax. Rawatina sax ma ñëw wax ko sànq, xam naa da ko bàyyiwul xel. Soo demee ci surat 16 aya, non, soo demee maanaam surat 84 aya 16 ak aya 17, yàlla moo différencier le crépuscule de la nuit. Yàlla moo wax fala uqsimu bi shafaqi, nga xam ne ashafaq mooy le crépuscule. Mu doog a ñëw na wal layli wa maa wasaqa, nga xam ne yàlla moo la tuddal le crépuscule ba pare tuddal la la nuit. Mu nekk lu leer. Parce que problème bi mooy sujet yi maanaam dafa maanaam du Sénégal la, comme lii soxna si doon wax léegi. Loo xam ne la mu ngi tàmbali ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, parce que diine ji mu ngi matee ci yonent bi muy dund. Ginnaaw gi dafa am ay idéologie yu judd. Xam nga yaa ngi tudd léegi ku mel ni imam Malik, lu mel ni imam Shafi'i. Su ma la laajoon na le imam Malik ak imam Shafi'i ci ban idéologie lañ bokkoon, lan nga may wax? Ñoom ñu ngi bokkoon ci l'idéologie sunnite. Noonu la amee woon ay chiite. Ñu nekkoon en rivalité ci benn jamono ci histoire. Comme les sunnites, ñoom ñoo comme li ñoo ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne ñoom seen idéologie dañoo am six livres de référence. Waxuma le Coran, six livres de référence: Bukhari, Muslim, Ibnu Maaja, Abi Daoud, Tirmidi, maanaam Tirmizi. Ça veut dire ñoom am nañ six livres de référence te bokkut ak alquran. Soo demee ci chia yi, am nañ ñoom seeni livre de référence. Léegi nag man su ma lay wax mooy téere bi yàlla joxoon yonent bi mu jottali. Yonent bi loolu la daan jëfe, loolu la daan waxee, te alquran a ko saxal.
Xam nga sëñ Mbacke, je pense que bu ci yàlla àndee, bu ñu woree, il faut mu am guddi àjjuma spécial boo xamante ni, parce que programme bokk na ci programme bi.
Waaw.
Malheureusement sëñ Aw demoon Fès, nekku fi woon.
Dëgg la.
Mais incha allahu rabbi bu ñu woree, danañ ko def parce que njàngale la.
Waaw, xam nga xam nga kii Oustaz, maa ngi jégalu.
parce que yëg nañu ne
Xam nga Oustaz bi muy wax sànq, suma xel mu ngi dem ci maktaba Shamila. Xam nga tey soo demee kutubu tafasir yi.
Tudd na sànq ne tey ku mel ni imaamu Malikin wala Shafii, ñoom dafa am ci idéologie bu ñu tënku, maanaam jàppe seen bopp ahlu sunna wal jamaa. Mais ci biir ñooñu, bàyyil xel ne tey ki nga xam ne tey xool na ci aqida, jëmmal mbir, yow moom tey ni mu percé connaissance ba génnee par rapport ak aaya bi, xëy na mën na bañ a bokk ki nga xam ne texte bi rek la jël teg. Parce que bu ñu fàtte ni Alquran dafa ñëw ci circonstance ak ay événement. Attention, Alquran dafa ñëw ci circonstance ak événement. Circonstance yi tey bokk na ca kutiba aleykum siyam, circonstance la. Mu jël Ramadan mu nekk benn événement. Alquran di ko indi par rapport ak saar bi. Benn exemple bu ndaw laa lay jox par rapport ak ni mu waxee. Tey boo nee wal fajri wala yaalin ashrin wa shafi, lu mu ci teg?
Wal watri.
Wal watri. Tey man mën naa ñëw ci sama dégg-dégg ne la kon shafa witar, ki am soxna mbaa ki am boroom kër, bu mu ko julli lu dul ne dafa bàyyi ba guddi gi sori, ba mu yeesluwaat, defaruwaat, mu doon acte bi mujjee def door a yeew, parce que Alquran la, wal fajri wala yaalin ashrin, mu ne bu jàllee kon wa shafi wal watri. Moo tax man la tey boo demee ci
C'est que dañ koy contextualiser quoi.
Non, moom sax en réalité li muy wax.
Dañ koy contextualiser, waaw.
Ça veut dire que Alxuraan moom, li may wax tout le temps, parce que xëy na peut-être xëy na may doog a découvrir peut-être, je crois bien, mais Yàlla dogal na fii ci réew mi fii nii, en 2022 def naa ci des débats en direct à la télé. Benn wax ne en réalité Alxuraan, Yàlla mi ko wàccee dafa am lu mu ci wax. Xam nga yaa ngi wax lu mel ni comme li ñu maam lu mel ni comme maktabatu shamila, wala di wax lu mel ni affaire ngir yi, comme li ñuy wax ay imam Malik et tout. Mais en réalité Alxuraan dafa am ay melo yu ci Yàlla wax. Yàlla dafa xam la ne Alxuraan lu leer la. Ça veut dire que maam c'est un livre bien exposé. Wax ne c'est un livre détaillé. Xam nga Yàlla dafa dem sax moo tuddee téere bi alkitaabul mubiin. Yemu ci, dafa am benn wax bu mu wax ci suratu Baqara, muy surat 2 ay 99, wax ne wala xadd anzalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa alfasixuun. Mi wax mu wax ne ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer, te mu ne loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasix yi, comme ni ñuy tuddee pervers yi quoi, noonu la koy waxee. Yàlla aussi soo demee tamit ci suratu An'am, mi surat 6 ay 114, moom mooy wax ne afa gayra Allahi abtaghi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala. Yàlla moo xam le ne téere bi téere bu ñu détaillé la. Ça veut dire que le Coran est très clair. Léegi nag problème bi mooy li ma lay wax bien bien après yonent bi, li xew lan la jur. Parce que soo gisee ma lay expliquer ci wàllu waxtu bi nit ñi di ndogu, dafa am texte bu ko indi. Te it en plus te it benn texte boo xam ne nekku sa texte bu précis en réalité. Ça veut dire que suñu la waxee ne la yonent bi daan na ndogu li jiiti muy julli tout court, te Yàlla wax ne nañu matal koor gi moom jëm guddi gi. Léegi nit ñi julli googu ban julli la? Ndax ñoom timis la wala gee la? Parce que amul benn précision. Te loolu fan la jógee? Kan moo ko wax? Ndax kooku waxam jooju day gën a sax waxu Yàlla? Parce que nekkul nit ki dafa gëstu ba percé, non. Faaw ñu xam maanaam ci yan contexte.
Ci ñi ñuy tuddee borom ngir yi, ci yan contexte la ñu fekkee, ci yan contexte la ñu bindee seeni téere.
Très important.
Am na solo.
Dañ koy con mooy li ma doon wax léegi, da nga koy contextualiser quoi.
Effectivement.
Waaw, xam nga Oustaz, xam nga mooy li mu junj léegi. Xam nga dafa am lu ma benn.
Imaam, yaa ubbi waxtaan de, yaa ubbi point de.
Waaw, dafa am benn onglet bu ma bàyyi xel bu baax a baax. Dama la wax sànq ne la xam-xam dañ ci
werante.
Werante, mais duñ ci
mais dañ ci werante, c'est vrai.
Ah, donc soo tuddee découverte rek, su boobaa honnêteté intellectuelle day dàqu. Man Oustaz Mamour mi xam na ni tey moo nekk deuxième fois man nangoo génn sax wax ci télévision.
Waaw, c'est vrai, avant nga génn la ngay dañ.
Waaw, parce que jamono dafa dem ba toll foo xam ne daanaka tënku léegi ci tilka ummatun xat xalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum wala tusaluna amma kaanu yafaluna, dafay doy.
Waaw, dana sëkk, waaw.
Dafay doy.
Maanaam.
Waaw.
Maanaam tekk ñu.
Maanaam
Ah, tey Day wane ne génération ba wéy nañ ñoom li ñu jëf ñoom la, ñun li ñu jëf ñun la.
maanaam tey. Waaw. Maanaam kenn ku nekk Voilà, nit di nga dem ba àgg foo xam ne yow li nga xool, jàng ko, ki la ko jàngal doy la, nga jël téye, jàppal loolu téye, te li keneen jàng ba mu doy ko jàpp téye, nga bàyyi ko kooku.
Am na solo.
Parce que jamono foofu la toll.
Am na solo, jërëjëf sëñ Aw, jërëjëf sëñ.
Mooy li ma doon wax léegi rek, mooy li ma doon wax léegi, non. Guddi àjjuma version Ramadan Non, li ma doon wax léegi rek.
Doy na.
Non, man juste dama doon Mooy li ma doon wax, contextualiser rek.
Dëgg la. Maa ko bëgg a tënk foofu parce que dafa war a am Suite après, non.
suite. Waaw, mais ñu xanaa dinañ wax lu ñu comprendre. Man li ma comprendre dinaa ko wax.
Waaw.
Li ma comprendre ci wax ji yëpp mooy lu ci nekk ci àdduna rek. Xam nga daf comme ni jamono demee ba tey jii, dañuy wax ne àdduna dafa ubbeeku. Xam nga jàngale bu nekk, pédagogie bi ñu koy jàngalee, jàngale bu nekk ak déggin bi ci nit ñi di am. Jàngale bu nekk ak contexte bi nga xam ne moom la lay fekk. Moo tax ma ne loo gis rek ci àdduna ak fu ñu ko waxee rek, da nga koy dugal dans son contexte. Waaw, léegi nag bu ñu ko actualiser ñun, ñenn ñi nga xam ne dañoo ragal koor, da leen di arranger.
Da leen di
Dëgg la, waaye aussi oustaz, man nag dama la ko dama la ko ñaan, ndaxte comme lu ñu wax ni c'est vrai que certes dañ ko war a contextualiser et tout ça, mais des fois war nañ indi leeral ci yenn points yi bu baax baax, parce que des fois sooy déglu yenn yi, da ngay dem ba yow mi sa bopp, en fin de compte tu te perds dans la religion.
Oustaz, moom naan jàpp ci rek, oustaz, reer bi.
C'est ça.
Parce que soo ñëwee ñii ne wax la nii nga koy doxalee, nga dégg que ne na la nii nga koy doxalee, donc après dootoo xamati sa réellement comment pratiquer ta religion. Te je pense que aujourd'hui ñun en tant que média am nañu benn wàllu kenn, yéen ñi nga xamante ne ay oustaz, ay imam ngeen, nekk ci télé yi def ay émission, dafay baax quand même ñu gën a leeral yenn yi, ñu xool lu nekk fu ñu ko jëlee ak ci lan la tegu pour que ñu mën a xam nan lañ mën a pratiquer correctement suñu religion.
Soxna si. Man personnellement damay bind. Fi may wax ak yow nii, man je suis doctorant en anglais, interprète traducteur trilingue. Te ci wàllu diine, man damay préférer di jëm foofu. Mooy li nga wax léegi. C'est-à-dire que tey ci côté xam-xam, moo tax sànq ma ne la donc nit ki dina dem ba àgg foo xam ne nu ñu koy waxatee, ci côté ki jàng, xam nga apprenant dafay am lu ñu tuddee réceptacle bi muy jàppee moom. Suma kilifa, suñu baay di suñu sëriñ, sëñ Babacar Sy Cheikh Hadj Mouhamadul Mansour, dafa wax ne bàyyil xel yow miy jàngale ne xel mi nga am ba utiliser intellect bind leçon, ki ngay jàngal moom xel bu toll noonu la am pour war a mën a utiliser leçon bi, comprendre ko, ba boo ko ne woon tey defal ma résumé leçon bi, mu xam moom yan terme lay utiliser yu conforme par rapport ak leçon bi.
Non, mais nag li soxna si wax aussi, dama ci gis benn solo su am solo, maanaam lu am solo sax en réalité. Ça veut dire que li muy soulever.
Du problème boo xam ne lu bees la wala man nekkul sax problème boo xam ne maa ngi njëkk a dégg nit di ko wax. Parce que nit ñu bari dañ lay wax ne la des fois da ngay ñëw ci benn point, nga laaj kii mu wax la lii, nga laaj kee mu wax la lee, nga laaj kee mu wax la lee. Parce que quel est le problème? Ça veut dire que kii am na ci benn téere boo xam ne ci lay dellu. Téere boobu lii lañ ci wax. Kii am ci beneen téere bi muy dellu boo xam ne lee lañ ci wax. Kii am ci beneen téere boo xam ne ca lay dellu boo xam ne lii lañ ci wax. Xam nga sànq bi may wax découverte, waxuma sax comme ma personne en réalité. Ça veut dire que li may wax man li may wax à chaque fois, wax naa la ko ci njëlbeen bi, li may wax mooy diine dafa am référence. Référence bi mooy alxuraan déjà. Léegi nag su fekkee ay nit dañoo ñëw, nga laaj benn point, kii wax la lii, kii wax la lii, kii wax la lii, te ku lay wax danaan la ah loolu de soo demee ci diw lii la wax, kii na soo demee ci diw lii la wax, kii na soo demee ci diw lii la wax. May ne waa léegi Yàlla mu moom diine ji moom lu wax. C'est que man foofu laay man c'est que
Yaa dégg
Dafay dem ba ci suñu ay biir
man loolu mooy sama yitte quoi.
interprétation mooy li ma doon wax léegi, interprétation yi la waa.
C'est ça, man loolu mooy sama yitte quoi. Ça veut dire que
waaw.
Waaw, xam nga
maa nañ dellu ci ki moom diine ji li mu wax, ñu xool par rapport ak li nit ñi wax.
À l'origine.
Ok.
À l'origine.
marjan bi toujours.
Foofay problème.
Marjan bi toujours. Ki bind téere dafa def ay études am par rapport ak texte bi ci boppam, texte coranique bi, ay analyse am, ay études am, dooru ñëw saxal.
Mais
Moo tax bu ngeen di jàngale d'habitude ngeen di wax ñu ngi sukkandikoo ci diw.
Très bien.
te léegi problème bi noonu la demee.
Aha.
Xam nga sax soo xoolee ba ne ko
Cheikh.
waaw d'accord, c'est ça, c'est waxtaan
Bu ñu man fi ma jëm fi
Temps bi,
mën nañ ko dox ba fajar.
ñu jëm.
Waaw.
Dama fu ma jëm, non, bu leen yàq sama émission.
waaw, temps bi, waaw.
Adja, dafa am fu ma jëm.
Waaw.
Dafa am dama soxla ñii. Te dafa doon débat bu am solo boo xamante ne bëgguma ñu sorxo sorxo ko parce que point par point la.
Waaw. Oui.
Cheikh xam na li may wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aw xam na li may wax. Te dafa am fu ñu jëm.
Yaa ko dugg de.
C'est-à-dire dama leen indi pour def avant première.
Ah ok, da nga bul sàcc suñu turu émission.
Comprendre ngeen? Waaw, merci.
Comme sa émission la, bul sàcc suñu turu émission avant première man ak Birama.
Waaw, d'accord. Xam nga dégg ngeen docteur Aw wax.
Waaw, bu baax a baax.
Dégg ngeen Cheikh Mbacke wax. Te ku ci ne yëg nga ni xam-xam la waxe.
Bien sûr.
Adja wax na wax ju am solo. Nga ne kii day wax lii, kii wax lii. Loolu yonent bi bi mu fi nekkee moo ko fi, loolu la fi nekkee woon.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Saxaaba day ñëw, wax na sànq ci histoire xëy ni
Waaw.
Xiin.
ku ci nekk wax te delluwaayam doon alquran te Yàlla saxal la mu wax.
Waaw. Waaw.
Yonent bi sax, mais ku ci ne Yàlla moo saxal la mu wax. Ndax ku ci ne ci aaya nga sukkandiku, aaya saxal la nga wax. Kon ixtilaaful ulama rahma te du fi jóg. Waaye wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la.
Maanaam. Ok. Ok.
Kon Cheikh, dama bëgg nga teg foofu sa baaraam.
Non, non.
Xam naa c'est-à-dire non, même ma ñëw Cheikh, même ma ñëw rek, même ma ñëw rek, même ma ñëw rek, dama lay ñaan rek.
Non, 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 non. Waaw, d'accord.
Dama la koy ñaan ci barke weeru koor gi.
D'accord. D'accord.
Parce que point bi dafa jaral leeral.
Dëgg la.
Après bu leen fàtte dañ wax ci korité, dañ wax ci tabaski.
D'accord.
Dafa am ay détails yoo xamante ne dañ ko war a détail ba mu leer ci boppu Sénégalais yi.
Dëgg la. Ci bopp Sénégalais yi.
C'est pour cela que ma dagg leen pour que bu demee guddi àjjuma nga xam ne foofu Maria dafa toog, Adja dafa toog,
Très important.
Ah, ñun ñoo lay yàqal.
ñun la bu ko defee ñu non déedéet déedéet non non maanaam c'est pour que ñu gën a mën a am
Ñu yaatal daal.
C'est ça, on a plus de temps quoi.
plus de temps comme ni ñu defoon ak Abbé Jacques Seck bu doon émission bu ma am aimé woon parce que keroog Cheikh jàllale li mu bëgg a jàllale yëpp te blessé wul abbé jàllale li mu bëgg jàllale yëpp te kenn blessé wul sa morom.
C'est ça, c'est ça, bi Abbé Jacques.
Loolu neex na ma ci waxtaan bi nag tey.
C'est-à-dire effectivement yëg naa ni tey soo fi tegoon keneen ku dul aaw confrontation am, soo fi tegoon keneen ku dul Cheikh confrontation am. Mais wax ji aaw daf ko tënk ci ñu werante te bañ a
Werante day am. Werante. Ak werante.
Weerante te bañ a
weerante.
Waaw.
weerante.
Ala kulli xaal loolu mooy li nga xamante ni Maria mooy bu maanaam boo toggoon ceeb tey ba mu ñor dañ naan mooy bu dee ceeb bi naan
Loolu la sax ah.
Sa xel mel ne ci ceeb bi rek, sa xel mel ne ci ceeb bi.
mooy suul bi. Waaw, ceebu suul bi laa nam barkalla.
Moom xel mel ne ci ceeb bi.
Kon Maria loolu mooy li nga xamante ni mooy yëkkati jotaay bi tey parce que
Comme fu la nag mooy ubbi mooy tëj kii.
non dëgg la, dëgg la, parce que yéen
Waaw.
Bu ñëwee moo lay tënk ne la fii laa bëgg taxaw.
ñoom yéen ñëpp présenté émission yi du dëgg. Xam naa leen bu baax, ñu bëgg xam-xam lañ.
Ah, c'est vrai, feeñ na ci aussi.
Jotaay bi wane na ko.
Feeñ na ci aussi.
Mënoon nañ toog ba 2 heures matin duñu doyal. Mais c'est pour wax leen ne leen boo xoolee commentaire bi nga xam ne nit ñi li intéressé na leen. Nit na lu ko intéressé da ngay xool jamono joo xamante ne danañ ci mën a am largement le temps ak heure boo xamante ne danañ ci mën a jëriñ ñu ci war a jëriñoo.
Le temps.
En tout cas soo koy defaat boole leen ñoom ñaar incha allah, parce que xam naa ne ñoom ñaar bu ñu waxtaanee du am werante, du am juyoo te xam-xam dina génn, dinañ ko argumenté macha allah.
Non, ñoom ñaar lay boole ala kulli haal. Te xam-xam dina génn. Émission la boo xam ne émission phare lay doon. Bu ci Yàlla àndee.
Non, macha allah.
Kon aw Cheikh, lu ngeen di tàggoo?
Non, macha allah, man de xam naa di kontaan bu baax ah, surtout moom wax dëgg Yàlla di rafetlu lépp ak dal gi et tout, macha allah.
Aha,
Di rafetlu tamit yéen seen jotaay.
jërëjëf.
Moom nag xam naa ne ko am courage la quoi.
Waaw, moom ko am courage la. Ouais, c'est vrai hein, parce que en réalité, xam nga, fii au Sénégal, nit ñi souvent dañoo ragal contradiction. Nit ñi souvent dañuy ragal wuute. Te moom gis naa ne ragalul loolu. Te loolu tamit, wax dëgg Yàlla, lu am solo la. Te li muy firndeel rek ak li muy wane mooy koo xam ne bëgg na nit ñi mbir yi leer ci ñoom. Te yaakaar naa comme rôle bi muy joué, émission yi muy def, maanaam loolu dëgg-dëgg sax, loolu moom mooy. Soo ko loolu mooy rôle am dëgg-dëgg. Ça veut dire que fexe ba maa mën a édifier nit ñi ci mbir yi, ngir kenn ku ci ne mën a xam. Su ko defee, kenn ku ci ne su jugee, moom mu dem defal boppam ay investigation boppam ngir mën a xam le vrai du faux. Te gis naa loolu c'est très important. Waaw, kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, maa ngi kontaan trop di leen nuyu. Ak it di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa àndal, di nuyu ñuy seetaan ñëpp. Macha Allah, di rafet lu baax lépp.
Di nuyu soxna si naa mi ngi seetaan.
Waaw, c'est vrai, mu ngi seetaan, c'est vrai. Macha Allah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom njaboot geeg ñëpp, incha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, kontaan nañ.
Waaw, man de Imam Mamour, xam nga man moom dama tënku ba mu ëpp.
Bu fàtte nuyu soxna Marie.
Dëgg la.
Ndax boo seetloo, wax naa la ko sànq ci biir wax ji, ne la tey moo nekk une deux maanaam ci télévision.
Maria, ëpp na 2 ans maa ngi koy invité.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Wallaahi.
Waaye lépp dafay tënku ci ne boo tënkoo ci kilifteef, ñu yilif la, am loo xam ne moom lañu la sant ci liggéey, boroom liggéey boobu rek mooy mën a joxe feu vert.
Dëgg la.
Ne la ah, demal.
Dëgg la.
Ndax ku ñu pareegul ci yow, soo génnee di nga wax musiba.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon damay gërëm, ngeen baal ma, ci sumay kilifa, tàmbalee ci xalifa bi Sëriñ Babacar Cheikh Alhaaj Mouhamadul Mansour, njabootu Cheikh Alhaaj Malick yëpp, waaye njabootu suma sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, rawatina suma sëriñ Sëriñ Mam Malick Sy, waaye rawatina nag ki nga xam ni moo ma tette ci lépp, muy Sëriñ Issa Touré. Ah, dafay delluwaat ci ma gërëmaat Hadj Mamour, sumay soxna. Man dama teel a dëgër fit nag. Ah, mooy ki ne ci daara ji, sama soxna di ndey soxna nga xam ne moo nekk ci daara ji di xaafida.
Macha Allah.
Yenn saa yi ma waxtaan ci conférence ba génn, mu ne ma xool ma xool ma xool téléphone bi, ma jox ko, mu ne ma aaya bi fi nga ko tàmbalee ak fi nga ko jeexalee bokkul. Bu ëllëgee xoolaatal aaya bi door a wax.
Macha Allah.
Fa tabaarakallah, keneen ki nga xam ne moom it moo ñëwaat yoraat daara ji, ah, nga door a ñëw nag nekk sama goro. Ah, fa tabaarakallah.
Cheikh, yow yaa ngi ci benn.
Muy soxna si. Kon loolu lépp dafay wane rek ne àddina dafa am solo lool. Di kontaan nag.
Macha Allah.
Xam nga wax naa ko, wax nga ko léegi. Maanaam jamono dañu toll foo xam ne dafay jaadu nit ñi di xamante.
Dëgg la.
Suñu paree amante.
Dëgg la.
Suñu paree jëriñante.
Jërëjëf, dëgg la.
Foofu la jamono toll.
Dëgg la.
Noonu tamit laay gërëmee bu baax a baax jam ñaajo gi ma jógee. Oustaz, jam ñaajo dañ ma bëgg ba ma yëg ni bëgg nañ ma.
Wallaay ndeysaan.
Parce que dëkk boo xam ne juddoo woo fa. Mais tey soo wàccoon ci garage bi ne oustaz Aw laay laajte, dañuy yàkkamti sax ne la kaay ma yóbbu la këram.
Ndeysaan.
Te fa sama kër nekk ak fi garage bi nekk dafa sori lool.
Wallaay ndeysaan.
Te muy seen mbaax, man baaxuma.
Wallaay baax nga.
Rawatina xale yi nga xam ne ñoom laa àndal nekk ci daara ji. Bi may ñëw maa ngi ànd ak Cheikh Jibril Sall. Ku ko xam-xam ni colloque universitaire religieuse yi ñu doon def biir Tëngéej. Tëngéej, ku ko miin miin buqaa bu ñuy wax Daaru Salaam, xam nga ni foofu université la woon.
Wallaay.
Ma ànd ak moom, àndanteeg mbay mi nga xam ne ñoom tout le temps ñooy ànd. Ñu nekk ci daara ji di góorgóorlu.
Macha Allah.
Fa tabaarakallah. Kon dañuy wax daal, ñu ngi gërëm daal askanu Sénégal daal.
Macha
Macha Allah.
Mais nag mention spéciale sama ay soxna, maa ngi leen di gërëmaat, di leen gërëmaat, di leen gërëmaat ba jusqu'à l'infini.
Macha Allah.
Asalaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ah waaw, wax dëgg Yàlla de kontaan nañu. Te xam naa ni Adja su kontaan na, xam naa ni Maria kontaan
Alhamdulilah.
Bu baax.
Sant
Téléspectateur itam kontaan nañu, contentement boo xam ni amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem.
Dëgg la.
Ndax émission bi tey, minal bidaaya ila nihaaya, lépp njëriñ la.
Macha Allah.
Te ñi ko génne, ku ci ne yëg naa ni bi ngay wax leeru alquran nga doon waxee.
Macha Allah.
Waaye nag dëgg moo mel noonu.
Dëgg.